Mais man li may wax rek par rapport à ce régime là, nee naa ñi ci sonnoon ñoo ci njëkk a dee. Ñi ci sonnoon ba dee ci sax d'ailleurs laay wax, ñi ci sonnoon ba dee ci bi ñu ñëwee ñoom lañ njëkk a rayaat. Jeunesse bi ñoo leen doon xeexal la plupart du temps, ñoom ñoo ci doon am ay gaañu gaañu, ñoom lañ ci doon jàpp di tëj, ñoom ñoo ci doon dee sur le terrain. Mais bi ñu ñëwee ñoom lañ njëkk a sacrifier. Comment ñi ñuy wàññi yëpp, la plupart du temps soo xoolee, c'est la jeunesse du Sénégal. Man pourquoi ñuy interroger souvent suñu waree wàññi ay nit fan la bokkoon, wala suñu waree jël nit ñuy xool fan la bokk? Mënuñu leen layal ci loolu, parce que la plupart du temps am nañ fi ay cas yu bari, ah duñ ci revenir at. Suñu defee benn recrutement à la RTS wala ñu def benn recrutement wala le président de la République Bassirou Diomaye Faye nommé par décret benn sénégalais ou sénégalaise, da ngay gis parti bi yëpp ak seen armada ak seen arme communicationnelle bi jóg di acharné wu ci président de la République bu jël décret nommé nit, loo xam ne yoon moo ko may en tant que président de la République. Maintenant suñu dàqee nit ñi, suñu xel la ñu yor, mënuñu dàq nit ñi, duñu xalaat ne ñooñu ñàkk a far ak ñoom ñoo tax ñu dàq leen. Après nag li làmboo ci biir techniquement, ils n'ont qu'à sortir communiquer, leeral sénégalais yi lan moo tax licenciement yi, ces nombreux licenciements am. Suñu demee bay wax plus de 12 000, c'est catastrophique. Yaa ngi dàq ay ndaw sénégalais yu nekk ci ay bërëbu liggéeyukaay yu Sénégal moom, ci même moment boobu yaa ngi jëlaat ay doomi sénégalais di leen jébbal tugal. Te dañ ñu doon wax ne Macky Sall dafa jaay réew mi tugal, loolu dafay dakk. Mais yow jaayoo réew mi tugal, mais doomi réew mi li nga xam ne moo gën a sacré ci réew mi moom nga jël jaay ko tugal, jox ko tugal, entre autres. Maintenant nag man li may xaar mooy ñu wax ñu ci yan critère la ñu dàqee autant de personnes. C'est-à-dire ñii ñëpp mënuñu nekk ñoo xam ne dañoo toogoon seen kër di fayeeku. C'est quasi impossible, plus de 1000 personnes toog seen kër di fayeeku. Kon 10 mois yi ñoom nañu xoolaat seen système. C'est catastrophique et loolu war nañ génn leeral ci sénégalais yi. En tout cas man loolu laa jàpp ne moom moo war a nekk première réaction bi nga xam ne DG yi war nañ ko def, leeral sénégalais yi le pourquoi ñu dàq nit ñi. Maintenant su jëmee nag ci loi d'amnistie bi, en tout cas ñoom ñoo ko bëggoon. Récemment rek damay wax ne maître Aïssata Tall Sall bi mu génnee wax ci, le premier ministre Ousmane Sonko ba mu génnee di ko tontu, da leen laaj lan la ñuy ragal ñoom ba bañ ñu abroger loi bi. Donc pourquoi revirement bi ak ou tardement bi yëpp di am par rapport ak indiwaat li nga xamante ne moom moo fi xewoon yëpp? Et dafa war a leer. Man damaa bëgg mu leer, comme ni ma ko tàmm di waxee. Li tax ma bëgg mu leer, dama bëgg sénégalais bu nekk ñu jox ko àqam ak yelleefam. Ki yoroon taabalam, ay nit am lu leen naqari, jël taabalam teg ko naqar, dañ leen a war a àtte. Jël ko taal ko ci digg tali bi, dañ leen war a àtte. Ñi dégradé suñu route yi parce que dañ doon manifester ba ay oto jàmbur di ci yàqu wala muy jur ay accident, dañ ko war a àtte. Oto jàmbur yi ñu doon romb ci mbedd yi di leen taal, ñooñu duñ ay sénégalais? Ñooñu ay sénégalais lañ, comme Ousmane Sonko, comme Bassirou Diomaye Faye, comme le patriote bi ñuy neexal ndax taal. Parce que mënuma comprendre nga jël gafaka réew mi di ci neexal ñu doon taal, ña ñu taal seen alal nga war a toog seetaan leen, ña ca dee ñàkk ci seeni doom nga war a toog seetaan leen, et tant d'autres. Ci histoire bi fu mu démarré, ñaari doomi réew mi, Adji Sarr ak Ousmane Sonko. C'est-à-dire lii lépp après ñoom ñaar dañoo mel ni ñooñu war a gën ñu toog, ñii dee ci, ñii yàqu la ci, ñii seen kër tàkk ci, am ay caserne yu ñu taal, ay auto police ak gendarmerie yu ñu taal, am ay policiers yu ci blessé, am ay radiation ak tant d'autres yu ci xew. Loolu dafa war a nul. Loolu ngor sax mayew ko, au delà de ay texte ak ay loi ak ay nangam naam, ngor mayewul li xew yépp fii ci Sénégal mu war a niil. Wax nañ ko depuis 1960 ba léegi ay cas yu mel nii dafay am. Ñoom ñu gëmloo woon ñu ne loolu bu ñëwee dootul amati Sénégal. C'est là où le bât blesse, c'est-à-dire ñan ñoo nekk ci nguur gi? Mooy ñi ñu waxoon ne yi doon xew su Wàdd, ñi ñu waxoon ne Macky Sall bi mu ñëwee da cee def table rase, ñi ñu doon wax ne ay socialistes yi dañoo yàq réew mi, am ñu ñu agressé, am ñu ñu rey, am ñu ñu tëj arbitrairement. Loolu dafay jeex ci réew mi, doon fi am. Ñooñu ñoo toog tey ñu war a leeral benn mbir, ñu ciy yokk ko ci layam layam yi pour emprunter dàmbooj. Te loolu nag warul nekk ci yoon ci dëkk boo xamante ne waa Pastef ñoo ko jiite actuellement.
Merci, merci Ahmed. Alors de l'autre côté dañuy dellu rek ak maman, revoir un peu réseaux sociaux yi ak suukaru koor yi, c'est tout de suite.
Donc maman, ma joxaat la kàddu ji nga maye gaaw rapidement laata ñuy dem pub.
Voilà Aïcha, donc mën naa commencer maye bi ci réseaux sociaux yi, ci Facebook Live bi. Mën naa ko tàmbalee ak Koumba Kanté. Sa numéro téléphone nag Koumba mu ngi nekk 77 214 57 ak li ci topp. Am nga fi 25 000 francs, dinaa la ko yónnee par Orange Money bu ci kanamee léegi. Su ma jógee ci Koumba Kanté, ma daal di may Cheikh Balde. Cheikh tamit am nga fi enveloppe bu 25 000 francs. Sa numéro téléphone mi ngi nekk 77 581 20 ak li ci topp. Ma ku ci topp nag mu ngi tudd Abdou Boukounta Fall. Abdou Boukounta Fall, sa numéro téléphone mu ngi nekk 78 362 08 ak li ci topp. 25 000 francs tamit ci yow. Ki ci topp nag mu ngi tudd Seydou Thiaw. Seydou, am nga fi 25 000 francs tamit. Sa numéro téléphone mu ngi nekk 77 545 79 ak li ci topp. 88 la 628 89 90, ngeen bës 2 wala 88 628 28 28. Bu dee am na kenn ku fa nekk rek, ngeen daal ñu koy jox, ma daal di koy jox ci xéwal yi. 25 000 francs la ba 500 000 francs ci bésu tey bi. Allo, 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 salaam.